Def Music.
Yeah, indi sa rapport ma rendi, man bugguma jàmm, kon teyel sa piis. Yeah, yaakamti nga yuxu ñaw, mais du ma sa taay, kon teyel sa piis. Yeah, foog nga tëdd pour ma daanu, yow zéro ay kong, ma zéro ay kiis. Yeah, ba ma may dee duñ ma foog el ñëwoon ñu fiit nga indaale kiis. Foog seeni son ak kere bu cëkk, kenn du si dem ak maayi nu mbët. Mosuma dee pour ñu yàkkamti dëj, su ma gëjee génn liggéey moo ma tëj. Ay baaru 10 sa ay sooy 9, man dooma cop même soo nekkee dëmm. Yaa ngi daanu rap si ay baaru jinne, man kenn du ma jaay rap xanaa si ndëpp. Yeah, kap sa bopp foo jaar ba sut ma, bu dul photo foo jaar ba shoot ma, baari daaj la foo jaar mu suul la, nga ne yaa ma ngemb foo jaar ma puub la. Fay naa seen carrière fii parce que da ngeen bëri ay jukko fii, te ko si bëgg coow booy ñëwal fii, benn baar nga def pont yuxu ii. Foog seeni piik su fekkee du son, foog gaaru wala jaaral sama nom, wax ji du bëri su fekkee du doo, may papa si gembe ñëwal toppandoo, te toogal di wax mooy nekk di dóor, yaa ngi wax sama suuf parce que dam la pont, te son bu kawee di ma saf impro, booy xanaa seen trône mooy sama jon. Yeah, maay fan si dof yi, dama pare pour le pare lef sa fani, maay paaka si pour pare def la di bii, du ma yaakaar si kes sama lépp mojji, maa ñëw sa conseil pale foog dañuy bi, yéen ñëpp xewi comme ay tokki wokki, maa leen dëpp dëppi comme Steph Curry, seen son yi kawe dama saf ay Tom et Jerry. Ay ñool pompe air fii lépp fees comme sa taatu meer, ku la déglu xam ne dem na tere nooyi, su may foo si biir di ngeen di jàpp meer, soo jabulik te xamal si fer, mosoo téye brique bëgg a sànni xeer, foog isal boltu maay liku-lik, mënoo ma topp même sama takkandeer. Konto ma si kenn pour yokk sama chiffre, du ma tourner page damay xotti livre, nooy amee buzz te defoo ay chiffre, ma ajal leen baari ngeen dolli ivre, dugal sama 18 di nga woo sapeur, jaru may fayu parce que yaa ma tal, bàyyi di forcé yaa mën ci booy, soo bëggee xaru booy acca na ko dal. Yeah, seeni son comme instrumental, seeni texte dafa easy banal, dugg si man égal def lu fatal, dam lay fay te dum la lebal, pig du ma ray may as si gem bi, booy xaar sama baag di nga dee si teen bi, waxu jaloux dama loxo féegi, jox la carton rouge pour mën a gérer zone bi. Ay génne li nga yor, da nga bëgg xëbal comme ku yore omo, teg si bëri wax comme ku yore rajo, yenn booy daal comme ay bojo bojo, ma tas si yaakaar comme si bollu poto, te seexuñ dara bu ma wooy poto, te man ak yow mënul nekk niveau, sama flash moo sa pose comme si photo, aw ma règle foog doore mi fa, maay tracé sama yoon ak sama paaka, man sa MC fils mënul nekk combat parce que maa ko mën, amul sikki saka, soo gëmul Yàlla di nga teggi tànka, te day mel ni bit bi amul teggi tànka, demal woo sa papa ma def ko tata, su ma pare si lii di nga ma wooye papa, may mawti gem bi pare kil sa MC, xaw ma ñaata MC laa suul ci son bi, dërëm wiiri wiiri may joni joni, maa ngi rey sa MC pour def ko ndëj, te si biir si biti maa géré gem bi, dem na tere nelaw nu ko amee som ni dem nuyu dof yi bàyyi nuyu feegi, foog te sound bro melu mel ni comme nii, da ngay ñoo di réel foog fake, man teg ma fu la neex booy maa la gën a réel, gën la fake, su la mo lay neex, du ma pig dama cici, maa fi mën foog Tupac bigi, di nga ma kar comme passu minuit pour guerre son bi comme taatu lili. Damn shit, c'est-à-dire hey hey.